Asalaamaaleykum mbokk yéen ñi topp site internet bi di Mawahibou TV collaboration ak seen site Madina Info. Ñi ngi fii tey ci Xelkom, précisément ànd ak jëwriñ Serigne Djily Touré mi nga xamante ni moo jóge Dakar HLM. Tey nag ñu ngi fii ci waañ di leen dégtal li nga xamante ni mooy liggéey bi am ci waañ ak mboolem jëwriñ ñi nga xamante ni ñoo seq liggéey bi fii ci nga xamante ni mooy Xelkom Daaru Salaam Maodo Mouride. Boo leen déggee Daaru Salaam Maodo Mouride, Xelkom, boo leen ko déggee jege na, waaye précisément am na foo xamante ni moo gën a sore fu naan Daaru Salaam Maodo Mouride. Foofu nag foofu la nekk fi ànd ak jëwriñ Serigne Djily Touré. Serigne Djily Touré nag di jëwriñ boo xamante ni daayira Jamahatu Salihina, daayira boo xamante daara boo xamante ni daara bu mag la foofu ci HLM, ànd ak mboolem fédération yi nga xamante ni ñoo lëkkaloo ci daara jooju, ñu jóge Géejawaay, ñu jóge Jomaas, ñu jóge Ndar, fu nekk Jurbel, Bambey, fu nekk ni jóge fa ñëw fii ci Xelkom. Tey nag ñuy dëgtal leen, ànd leen ak yéen incha allah rabbi, nar leen a dëgtal liggéey bi nga xamante ne moo am ci waañ wi ak jëwriñ ñi nga xamante ne ñoo seq liggéey bi fii ci waañ. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon léegi, Jamaatu Salihina dafa booloo, dafa boot mbooloo mu bari fu ne leen jóge ci réew mi ñëw fii ci Xelkom Daaru Salaam Maodo Mouride. Ñi ngi taxaw ak jëwriñ waa ñu di Serigne Ndiaga, jóge bokk ci mbooloo mi nga xamante ni ñoo jóge Jurbel ànd ak Serigne Djily Touré liggéey bi nga xamante ni moom la leen Seex Serigne Seex moom Serigne Saliou Mbacké sant. Serigne Ndiaga, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar, doon la laaj rek liggéeyu waañ bi ak jafe-jafe yi nga xamante ni moo am ci liggéeyu waañ bi. Du de dundi sax ay jafe-jafe, ndax lépp rek mbégte lay doon ci li nga xamante ni mooy liggéey bi. Ndax ngeen koy dundee ak mbooloo mi nga xamante ni nekk nañ ci dal bi fii ci Darou Salaam Maodo Mouride, ndax ngeen mën a séddalee ba mboolem mbooloo mi fi daje ku nekk di mën a xewle ci anam ba nga xamante ne noonu la ko sëriñ bi bëggee?
Auzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu jullee si yonent bi, noo ngi santaat Serigne Touba bu baax, di sant suñu ñaari waajur. Liggéey bi nag yomb na yombut, waaye am nag tawfeex gu yaatu si jàppandel bi nu ko Baye Jili min àndal mu jàppandel nu ko sa nan ko bëggee. Ndax yaakaar naa lu ñuy gën di dem ci liggéey bi rek, xarañceer dana ci gën a feeñ. Ndax tey boo xoolee organisation bi nin ko organisé ak nin nu defaree waañ wi, xel dal na bu baax. Ba yaakaar naa tout tànk sax boo ko joxoon dina mën a liggéey liggéey bi, ndax liggéey bi mën naa ne ñi fi jiitu ñoom ñoo liggéey liggéey bi. Xidma nag buñ koy wax métti na méttiwut, ndax ku iñaan du ko def, ku siis du ko def, kuy beddi du ko def. Ndax boo ci xasee sóobu rek na la wóor ne jaay nga sa lépp jënde ko taalibe. Ndax lu ne ngay dégg ci biir dégg googu nag, na nga jàpp ne yow loo ci tontu rek bu yàqu amee yow yaa ko yàq. Kon mbooloo mi ñuy àndal tim li ñuy bëri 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 naqaruwunoo jëflanteel, ndax am nan ay yar, am na ni teggin, te it ku bëgg liggéey bi la, ku bëgg tim waañ wi lan. Ndax mbooleem section yi xam ci bàyyi ko nan ci région Sénégal, boo ci xool mbooloo mi ànd ak Baye Jili moo ci ëpp fuuf. Waaye ci biir it boo ko xoolee ba ci biir ñoo gën a neex a tim lijjanti, ndax mobilisation bi ñu def bëri na si dal yoo xam boo fa demee amu fa, ci bëggante, si soppante, si wóolante. Boo ñëwee si waañi mënoo xam ne kii moo jógee Njaareem, wala kii moo jógee Dakar, wala kii moo jógee Jabaas, wala kii moo jógee Pout, mënoo koo xàmmee. Te loolu la koy waral mooy ñun ñëpp ku si nekk rek sëriñ bi rek ngay xool si sa morom. Kon si biir xool sëriñ boobu sa morom rek moo waral heure bu ñu sooboo ci liggéey bi rek suñ borom dina defal tawfeex joo xam ne si chaque jour rek dañ ci amaat yeneen xar kanam yu bees. Ku xool waañ wi, yéen gis ngeen ni waañ wi demee. Heure bi daana fekk mu am coowaloo, gis ngeen tey waañ wi noo nga nee di joxe añi, gis ngeen dal gi ci am te musta demee nii. Kon ngeen xam ne Baye Jili moom sëriñ bi am na lu mu ko dénk, lam ko dénkit téel na ko boppam moom sëriñ bi. Téel boppam gi mooy dénk ko mbooloo rek pour muy liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi du gis liggéey booba rek da ko wëlbatikuwaat dénkaat ko jumtuwaay yi nga xam ci moom la ñuy jëfandikoo si anam ban ko bëggee ak nam selle, sëriñ bi ànd seeg ñun defal nu ko loola. Kon nag mën nañ ne buñ dikkatee liggéey lu toll ne xidma dénk nu ko, nu ànd seeg mbooloo mu toll nii, nu waroon a yàq yàqunu te gën nu koo man, gën nu koo xam, jiital nu ñun ñi xam ci ay ndaw lan, ak santaat sëriñ bi la bu baax a baax a baax. Wax nga nag lu am solo mooy joxe ñam. Joxe ñam yomb na yombut, ndax mën nga koo togg ba mu ñor nga am 10 nit duñ ko jeexal, nga togg ko ba mu ñor nga am 20 nit nu jeexal ko. Waaye ci biir la koy jeexal googa mooy yëg-yëg gi nekk sa xol, nga xam ne lii ngay togg nii yow toggoo ko ngir sa bopp, mbooloo mee tax nga di ko togg. Boo ci amee ak yéene nag ak bëgg, mbooloo mi naan la ko lekkal yéene jooja. Kon nag alhamdulilah, santaan nan bu baax Baye Jili, di leen sant nag yéen ñii, di wax ne lii ngeen di def it Lu jafe la, ay kilomètres nga daw ko ngir lan? Ngir feeñal liggéeyub sëriñ bi, feeñal pësteefu Baye Djily. Kon noonu leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla fa ñuy dégg nit ñi nu den fa dégg fu ko raw ci barkeb sëñ Saliou.
Jërëjëf sëñ Ndiaga, comme wax nga léegi ci biir wax ji mooy mbooloo mi nga xamante ni bootu nañ si ginnaaw Baye Djily ci Jamahatu Salihina fii Xidmatil Xadim. Ana lan ngay dénkaat ndaw ñi nga xam ne itam ñi ngi ci biir Jamahatu Salihina fii Xidmatil Xadim di liggéey ngir xidma gi nga xamante ne am na ci waañ wi ak liggéey bi nga xamante ne am na si tool yi, ana li ndaw ñooñ lan nga leen di dénkaat ci li ma ni soññee?
Li ma leen di gën a dénkaat rek, di ko dénk sama bopp man mi teg ci bopp bi, mooy nu gën a am ab yar ak mi teggin, di wax ne lii yombut, nit bëgg na ko mënu koo am. Kon nan xam ne liggéeyal sëriñ bi rek moo fi des, ndax sëriñ bi da ko daan wax, bu ngeen demee ba gisatu leen doom yi ma jur, gisu leen sët yi topp ci man, dem leen ci xasida yi ak jumaa ji. Kon ñu nit buñ demee ba Sëriñ Saliou bëggal nu boppam, di nu woo ci liggéey bu mel nii ngir am lu mu bëgg a defar ci ñun, kon buñ fiy ñëw nan am méthode bi ñu fiy ñëwee. Méthode bi mooy yar ak i teggin ak sol lu yiw ak di sàbbal Yàlla fu nu mën di toll. Ku munta sàbbal Yàlla, say bët nay sàbbal Yàlla, say bët bu munta sàbbal Yàlla, na sam xel sàbbal Yàlla, sam xel bu munta sàbbal Yàlla, fa nga toog nee fa pat ba sëriñ bi yeewi la si ndigalam. Kon loolu noonu maa ngi koy dénk di wax ne mbooloo mépp ak ndaw ñi xam ci ñoo fiy ñëw mun sàggane lii ndax yombut. Tey ku yeewoon mag ña na leen xool leen ñi ndaw ñi def, dana nu ñeewaat lool ndax bëggoon nañ ko amuñu ko. Kon ñun buñ ko amee ñëw Xelkom, gis nga léegi ni mu yombe. Bu njëkk da doon am ay jafe-jafe, da nga daan togg añ pour nga yàq ko sax problème la, fa nga koy toggee fa lan lay fekk giiroo koog yow. Nga daan toog ba mu yàgg ay ñam di bàyyi koo Touba ngir ñëw Xelkom gi nit ñi di ko jariñoo. Kon ñun buñ demee ba toog ci suñuy coobaree bopp, ci suñu dal, nga def xéwal yoo xam ci macha Allah mucc ayib, ñu di la ko jox sa na nga ko bëggee ci anam ya nga ko bëggee. Kon kooku noona bu la lii doyut ci ak toppaat sëriñ bi, bu la lii doyut ci toppaat Yàlla, bu la lii doyut ci bennoo, yaakaar naa loo ne da nga koo bëgg ngir ngërëmal aduna ak ngërëmal alaaxira, am naa yaakaar ne bëgg googu des na soxal. Kon bëgg gi nag mooy ñun ñëpp nañ yéenante jàmm, te ku si nekk da nga jàpp ne liggéey bii yow rek yaa ko war a doxal. Buñ ko defee rek sooxe sooxe du si am, rëq-rëq du si am. Ban na ko sëriñ bi bëggee teg ko ci loxo Baye Djily, Baye Djily wëlbati ko waat tegaat ko sunu loxo, am naa yaakaar ne bu sukkee ci kanamu sëriñ bi dana am mbégte yëkkati ko sa kaw. Ñun it danañ amaat mbégte ba buñ déggee ndigal loola danañ gën a yeesluwaat, gën a jaayantewaat, ndax ñun suñu bopp jox nañ ko sëriñ bi ba pare. Fu mu nu woo yitte yu nu fekkoon danañ ko bàyyi ngir dem. Nit nag bu joxee boppam sëriñam amatul ndigalal ne damaa jàpp du ma dem. Kon nag nan xam ne ne sunu groupe feek noo ngi dund di ko teg ci kaw suuf, nan xam ne ne fu sëriñ bi woo rek nu ànd fa ak moom. Kon nag noo ngi santaat bu baax di wàcc lu suñuy kàddu foofu, di wax ne joxe ñam yi dan see toll moo waral waxtaan wi nan ko bëgg dëgg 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 mënuñu koo mën a teewloo, ndax xel mi dafa nekk ci lii ñuy dëddale, ndax ku xam ne dëddale yomb na yombut, ndax départ ba bu essayé rek ndorteel ba noonu lay daal di demee. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla sëriñ bi gën nu koo yombalal yan bi mu gën a woyof lool, nu daje fekk ngërëmal sëriñ bi ba bu aajo bi fi waaye indi Yàlla na ko sëriñ bi saafara sa nam bëggee. Suñ borom bi dool noo dimbale doole boole suñuy xol mu doon benn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf jëwriñ Baye Dieye, Ñu ngi fii tey ci waañ bi taxaw ak jëwriñ ñi nga xamante ne ñu ngi jógee Bambey ñëw fii, bokk ci ñi nga xamante ne comité organisation bi féete ci waañ wi. Jëwriñ Baye Dieng, ñu ngi lay nuyu la ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax jëwriñ.
Naka taxawaayu liggéey bi fii ci waañ wi?
Waaw, fii de taxawaay bi sant nañ ci bu baax a baax, di ci njëkk a sant Sëñ Tuubaa, di sant Sëñ Saaliw moom bi nga xam ne moom la ñu booleel ba liggéey bi yegg si ci Sëñ Seex, ñaan suñu borom def ci tawfeex bu baax a baax, di siyaaraat jëwriñ Sëñ Jiili miñ fekk si, ñaan suñu borom defal ko tawfeex bu baax a baax ci liggéey bi. Waaw, waañ bi moom liñ ci mën a wax xaj na mën naa yaatu, ndax moom kenn ku ne xam na ne ni mbooloo mi toll ak ni effectif bi mel, liggéey bi mënta dox lu ci lu dul waañ da cee bokk, ndax liggéey ab tool kenn ku nekk xam na ne daa nekk liggéey boo xam ne daa ànd ak noppalu ak naan ak xewlu, daa baaxook loolu. Waaye wax dëgg faal dépp biñ fi nekkee ba tey gis nañ ne mbooloo mi bari na, takku na, ndax ba démb kaar yaa ngi ñëw, oto yaa ngi ñëw, fenn fu nekk ay nit bàyyeekoo fa. Waaye suñu borom mu ngi ñuy defal tawfeex lu mbooloo mi baree baree bari, saa suñ tollee ci wàllu joxe ñam bi kenn ku nekk di nga sant. Suñu borom dogal na it jafe-jafe yi ñu daan jànkonteel ci weesu yëpp gis nañ ne yu ci baree baree bari saafaraw na, lu mel ni ci wàllu xewlu gi, ci wàllu yeex a joxe gi, ci wàllu ndab yi, yooyu yëpp suñu borom defal nañ ci tawfeex bu baax a baax a baax. Waaye nag du lenn lu dul ñoom soxna Ndiaye, sëñ Ndiaga, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ak soxna Ami Collé, moo tax ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax. Leneen la ca des nag moom mooy liggéey bi amul lu fi mitti nit ak lu fi neex nit, ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa la. Te it ñun ñoo jël waañ wi féetewoo ko ndax moom lañ man, ndax ñun ñëpp mënuñoo woon a dem ca toole, waaye ñëpp it mënuñoo ñëw ca waañ wa. Kon moo tax yi buñ tollee fii du ñàkk ñu sectariser ko, kenn ku nekk am fu mu ne, kii di doxal lii, kii di doxal lii. Kon loolu moo ci waral suñu taxawaay, waaye nag sant nañ baax baax moom.
Gis nañ ci benn système bu am solo boo xamante ni yem waaye ne yeneen dal yi amun ko, mooy mbokku taalibe bu ne fa nga toog ngay toog, xéwal yi fekk la fa. Système boobu wuuteeg yeneen yoo xamante ne du am rumbaxloo, yar ak teggin googu noonu ngeen ko saytoo loolu ba liggéey bi mën a jaare noonu.
Waaw, loolu moom dinañ ci sawar a wax lool, ndax boo gisee luñ doon dund la, te quelque chose la boo xam ne dañ koo waaj lu baree baree bari, waxtaan ci, def ci ay jàngat, def ci ay liggéey yu baree baree bari. Loolu nag li ko waral mooy boo xoolee ci yiñ daan def yëpp dañuy wax ne waa barab sàngam nañ ñëw ñu jox leen, waa barab sàngam nañ ñëw ñu jox leen, te loolu boo xoolee day féewaloo sax ak bëgg-bëggu sëriñ bi. Sëñ Tuubaa bëggul ñuy waxee noonu, maanaam fii fi ne waruñu fee wax waa Bambey, waruñu wax murit rek la ñu war di wax, murit mbokk taalibe bi, baat booba feram. Loolu nag moo tax ba boo xoolee ñu ne woon bii yoon moom dañ koy jiima xool nuñ ko valoriser, fexe ba liggéey bi ñu def ko benn, buñ yàkkee am benn, am fu ñuy am point de départ, am point bu ñuy terminer. Loolu moo tax bu ngeen gisee ne démb buñ départ rek dañuy jël benn secteur, ku ci mel ni Sëñ Saliou Dieye ñu ko ci siyaare waale, moom mooy jiitu palaat yi topp ko, buñ génnee 100 bii ñu génne 50, bii ñu génne 25, su noppee ñu pause def étude bi, xool ñaata mbana lañ dese, ñaata personne ñoo fi nekk, ñi nekk ci waañ bi effectif bi nu mu toll. Bu ko defee bu ñu defee étude boobu daal di continuer waat. Loolu moo ñu doon permettre ñuy mën di dox lu baree baree bari. Ci biir loolu nag bari na yuñ ci jànkoteel yoo xam ne ay jàngat la yuñ defaat, ndax ñaar da ngay séddale romb benn secteur, quatre personnes génnaat wala ñett nga war leen a war a joxaat, waaye da ngay gis ne dañ leen di bloqué quelque part. Suñ demee ba daj daal di defaat benn tour boo xam ne moo ñuy permettre képp fépp fu ñu demutoon ñu mën faa dem. Loolu moom sant nañ ci bu baax ba méthode bu bees la ñu ngi koy soog a def, waaye def nañ ci ay jàngat, donte am na yuñ ci jàngat yu ñu war a dolliwaat.
Jërëjëf Soxna Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di rafetluwaat baax liggéey bi nga xamante ni moo am ci comité organisation bi ñu gis si waañ wi, muy liggéey bu am solo, ñam yi set neex, mbokki taalibe yi xewlu, ñam yëpp doy, nga xamante ne dal bi li fi nekk ci mbokki taalibe yi lu tollu 30 nangam biis, 30 nangam kaar ñëw fi, ñëpp mën a xewlu ci anam bu ko sëriñ bi bëggee. Naka loolu noo leen ko saytoo ba ndugg mi lépp mën a doy, ba fi mu ne ñi ngi gis ay biteel diw yoo xamante ne dafa war a tourné waat dem Dakar, ana loolu noo leen ko saytoo?
Ah, ziar naa leen yéen mbokku taalibe yëpp. Xanaa sant rek, sant rek, te xam ne daal lépp rek sëriñ bi la, lépp rek sëriñ bi la. Lii lépp daal dañuy xam ne moom moo ko waral, ndax du suñu xelu bopp, xelu sëriñ bi la. Ndax ñun moom duñu si leen, duñu si leen, wax dëgg fa Yàlla. Sëriñ bi daal moo si jàpp ba nga xamante ne lépp rek taw féexe, waaw, lépp rek taw féexe.
Lan ngay soññi sa mbokki soxna yi ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéeyub sëriñ bi?
Ah, xanaa gën a farlu rek, gën a laxasuwaat rek, tey xaaraan ndigal te di ko sàkku si mbokku taalibe yëpp rek, ñu jéem a waajalaat li nga xamante ne moo nekk suñu kanam.
Ñu ngi leen ziar yéen mbokku taal, asalaamaaleykum, ñu ngi leen ziare. Man soxna Aïda Gueye maa leen ziar bu baax a baax a baax, jox wàccuwaay sëñ Jili, ñu koy ñaanal. Soxna Ndiaye mi di jëwriñ ji nag moom it ñu koy dollee ñaanal, ne Yàlla wére cër gudd fa. Soxna su baax la, soxna su xam ni muy def, soxna su bëgg Sëriñ Touba. Ginnaaw Yàlla sax moo nu indi fii, ñëw fii ak sëñ Jili Touré. Maodo Mouride nag man yëg naa fi yëg boo xam ne yëg-yëg bu ma fi yëg man sama bopp, man sama jëm yëguma ko sax ci xel ko barke Sëriñ Touba.
Bu ma taxawee fii Maodo Mouride, yëg bu ma fi yëg Serigne Touba, yëg fi Yàlla. Bi ma demoon Xelkom du ma ko fi yëg. Dama naa man Maodo Mouride, man bu ma fi xasee ñëw rek yëg Yàlla laa fi gis ak Serigne Touba ak Serigne Saliou. Liggéey bi ma fi liggéey daaw ma ko liggéey Xelkom. Bi ma demee daaw am na jëwriñ ñoo ne ma soxna Aida kaa ñu weccoo, ma ne ma dem Maodo Mouride nga dem Xelkom. Ma ne ko man Maodo Mouride laa jëm, ndax Maodo Mouride yëg ba ma fa yëg yëguma ko fenn. Serigne Touba laa fay gis, moom laa fay yëg ak Serigne Saliou. Di ñaan liggéey bii soxna Ndiaye mii nga xam ne ma koy ak sëñ Jiili, yal na Yàlla may leen wér ak tal, barke Xaadim Rasul, dajeeg ngërëma Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf yéen waa télé bii, yéen yal na Yàlla barke seen liggéey, barke Serigne Saliou. Jërëjëf Serigne Touba, jaarama maam Cheikh Rahim Fall Babil Mouridina, jàmm xéwal, jaa ngeen jëf, jaajëf.
Soxna Ami, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Soxna Ami, ñu gis la nga sol badge bi nga xamante ni xidma waañ lañ ci def, nga bokk ci membre yi nga xamante ni dañoo jógee Bambey dikk bokk ci organisation waañ wi. Ñu gis liggéey bu rafet bi fi am, ana liggéey boobu noo leen ko saytoo ba mën a jaar yoon ba ku ne gis ci sa mbégte?
Ginnaaw bi leen nuyoo di leen ziar, di leen tuubal kàddu yi ñuy yëkkati suñu kanamu jawriñ, di ziyaare tamit Serigne Djili mi nga xamante ni lépp moom la. Liñ naan tegle bu jubee ba jiitu la, ak jigéenam bii di sama mag soxna Ndiaye Samb nga xam ne sama royukaay la tamit. Daanaka lépp ñoom la rek, lu fi baax rek dañ koy delloo, lu fi baax rek ñoom la. Daanaka xewal yi bu setee sellee neex lool te bari ñoom la, surtout soxna Ndiaye mii, ndax dafa nekk soxna soo xamante moo représenté waa Jamaatu Saalihiina ci lépp, ci waañ weeg lépp, te dara mosu fi ñaaw. Toujours lu baax lay xool ak lu jubal ak lu set, da koy jox ak xam. Ci ñi fiy njëkk ci lay bokk, ñi fiy mujj tamit ci lay bokk. Kon nag dañ koy sant bu baax a baax a baax a baax, te xam ne tamit lépp moom la. Ñun nag ñu ngi représenté waa Bambey si waañ bi, waaye dañ naan comme ni ko jëwriñ Baye Dieye waxee sànq, ñu ngi représenté murid yëpp rek. Ndax comme ni ñu koy waxee, ñun moom bu ñu xasee ñëw fii ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp, ndax sëriñ bi képp lañ fiy dund, te moom képp tamit lañ fiy yëg, te moo ñu fi indi tamit. Te yaakaar naa ni daanaka mbokki taalibe bi ni ñu bokkee sax moo gën a neex sax ka nga bokkal ndey wala baay. Soxna Njaay mi ñoo bokk benn baay, bu nekkee ci liggéey bi bëtub jëwriñ képp laa koy xoolee, damay fàtte sax deret ji wër na Serigne Saliou. Kon nag mu la ne Serigne Saliou rek mën loolu ak Serigne bi, te ñaan Yàlla nag lépp lu ñu fi def ren déwén Yàlla def lu ko fawxa ci tool yëpp nag, ci liggéey bépp rek, ñu ànd di ko àndee ñun ñi ñëpp dem ba suñuy sët diñ ko defal. Ñu ngi tubaat baax a baax.
Soxna Oumy, jamono jii ñu ngi ci cëppaandalu liggéey bi, defe naa ni dañuy añ rek wootee départ ñu jëm ñu delluwaat ku ne fa nga jóge woon. Mbégte moomu ku nekk sa xar kanam mbégte moo fiy feeñ ak bañ liggéey bi jeex. Mbégte moomu ana noo leen koy dundee yéen ñi nga xamante ni yéen a féete ci xidma bi?
Waaw, mbégte mu ànd ak tuuti naqar la nag, ndax tàggatoo bi moom day xaw a metti, ndax maanaam dañuy dem ba gën a miinante, kanam yi gën di miinante, tuur yi gën di miinante, des fois ñu waxtaan sa mbokk feeñ fi. Kon nag loolu yëpp bu demee bay neex nara yàqoo fii di xaaraat lagan wala yi déwén day xaw a metti. Maanaam buñ sañoon daal dañ fi dëkk sax, barki Serigne Saliou, buñ sañoon daal liggéey bi moom du jeex, ndax maanaam ak jaxasoo gi fi am rek ak rabaloo gi fi am, barki Serigne Saliou bëgguñu mu jeex benn yoon. Waaye comme ni ko Soxna Ndiaye waxee sànq rek, ñu takkaat laxasaay te xaaraat beneen ndigal rek, incha allahu rabbi.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi ziar ñëpp. Ndigal li moom bu ñëwee moom mbégte rek lañ cee am, ndaxte liggéeyal sëñ Cheikh Saliou moom mooy liggéeyal Sëriñ Touba, te liggéey biñ koy liggéeyal moom dañ ci daf ñoo bëgg a dimbali rek, moo tax mu ñu liggéeyloo. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di sant ñi déplacé wu ñëpp ñëw di ñu jàppale ci mbégte mi. Lépp luñ fi liggéey ak luñ si am, Yàlla nañ ko bokk ak jullit yëpp, boole bokk ak murit ak ñëpp ñi fi teew ak ñi amoon yéene teew te teewuñu. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey sant bu baax a baax a baax sëñ Cheikh Saliou moom mi ñu jox ndigal lii pour ñu liggéeyal ko. Alhamdulilah rabbil alamin.
Te woote nañ wuy sëñ bi, wuy woote sëñ bi, te Yàlla nañ làq ngërëmal sëñ Saliou bu baax a baax. Te di leen soññ nag si lagan gi, ñu bàyyi si xel baax a baax a baax, xam ne yegg si na lagan gi àjjuma bi ñëw incha allah, na ñëpp takk jóg waajal incha allah, ngeen dem liggéey sëñ Saliou ñëwaat incha allah. Ñu ngi soññ ñëpp, jërëjëf.